Jaa ngeen jëf mbokk yi, ki ngeen di gis nag mooy Iba Thiam, doomu Mourtala Thiam di directeur COSEC. Mu ngi ñàkkee bakkanam vendredi 3 avril bi passé, ginnaaw bi nga xamante ne kooku ñuy wax Dame Amar organisé na benn soirée privée diggante ñoom ak seeni xarit fee ca Almadi, ci immeuble, précisément immeuble Garden bi nga xamante ne doomu Baba Diaw di koy wax Rougui Diaw moom immeuble boobulee. Keroog nag ba Iba Thiam mu ngi fay egsi presque ay 22 heures, daal di nekk ak ñoom ko répondre ci rendez-vous bi ko xaritam invité ci maanaam seen soirée privée boobu noonu. Boo fa nekkee nag, ci la daal di consommer ab sinébar bu ñuy wax cocaïne, drogue dure. Ba mu ko consommé nag, ci la def lu ñuy wax overdose, d'après résultat l'enquête yu police def, yu section de recherche bu Colobane def, ci la ñàkkee bakkanam. Ba mbir bi amee nag, fekk ne Iba Thiam consommé na drogue bi bay commencé woccu deret, ci la ñëpp daal di daw ba mu des kooku ñi nga wax Jaaji Taal. Alors ñëpp bañ dawee, Jaaji Taal ci la jël engagement woo sapeur pompier pour ñu ñëw secourir kii di Iba Thiam. Boobu c'était trop tard. Alors ba kii ñuy wax Dame Amar ci la daw, moom laaxatu ci benn kër xaritam bu ñuy wax Amadou Niane. Amadou Niane di nekk doomu benn milliardaire bu mag bu ñëpp ràññee fii ci Sénégal, ñu koy wax Julde Niane. Alors ba policiers yi tracé appel bi ba xam ne mu ngi làqatu ci kër Amadou Niane, ci lañ ko dem recueillir foofu noonu, daal di eggali enquête bi. Ba ñu jàppee neex sax moom mi ci boppam tey sa section de recherche, moom daal di day xamal ne que ñëpp consommé nañ ci drogue bi ba mu des Aliya moom nga xamante ne moo nekk gelu Dame Amar. Rougui Diaw mi nga xamante ne moom immeuble bi, moom entendre nañ ko ba finalement libéré nañ ko, mais ñeneen ñu ci des yëpp ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci biir te tudd na leen ci mbir bi, ñoom ñi ngi ci biir kaso bi pour les besoins de l'enquête. Loolu lañ leen indiloon tey. Ñu leen di ñaan ngeen abonné ak activer cloche de notification yi pour yeneen i xibaar, incha Allah.